Amis et fidèles Infos Rewmi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Ah, ñëwati naa comme ni ma koy defee chaque jour. Damay daal di ñëwati rek, te nee naa leen chaque jour bu may ñëw damay indaale li nga xamante ni moom laay teg ci table, fas yéene koo waxtaane. Ah, tey cas social laa indi, parce que góor ñu ci bari bari nee nañ takkatuñ cas social, parce que da ngay takk cas social da lay sonal, amul métier, du xëy, du liggéey, du def dara, ci kër gi rek lay nekk, nga yor léppam. Tey laa loolu la ñuy waxtaanee. Aco ma daal di defaat ngontum Malibu rek comme ni ma koy defee chaque jour. Man Malibu sama yëfa, damay ñëw Malibu am envie waxtaan ak kilifa yi, ah, waxtaan ak gars yi nga xamante ne nii, ah, ay fàq tëdd lañ, ay waxkat lañ. Ah, baa ma toog fii ma waxtaan ak ñii, baa ma toog ma waxtaan ak yéen. Da ngeen di daw xanaa tàggoo woo leen bi ngeen di ñëw? Laay ñi tàggoo wuñ, da ngeen am ay jabar te tàggoo woo leen seen jabar yi, seen jabar yi tàggu woo leen. Bu ngeen di génn da leen tàggoo. Jabar dañ koy tàggu, sa jabar sa nawle la. Salaamaaleykum soxna si, na nga def? Yaa ngi jàmm? Looy daw, looy daw, looy daw? Noo def? Ah, doo ma xool yow tamit, maay waxtaan ak yow, bul xool ñii. Noo def? Sant. Sigil. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Waaye loolu def ci Malibu heure bi nii?
Xanaa féexlu rek.
Féexlu. Alors man nag damay indi tam pour ñu waxtaanee ko. Góor ñi nee nañ takkatuñ cas social, lan nga xam ci loolu?
Teegaa ak góor ñi.
Waaw, waxal, après may dem ci góor ñi, may dem ci jigéen ñi, moo paree dem ci góor ñi. Lan moo tax góor ñi ne takkatuñ cas social?
Ah, xëy na seen choix la rek.
Seen choix ci ban côté?
Ah, xëy na pour ku leen jàppale ci kër geeg yooyu. Comme que léegi dépense yi dafa metti. Bu góor jàppee fii, jigéen jàpp fii rek, xëy na loolu mooy seen arrangement.
Mais est-ce que ñoom ñëpp bu ñu mànkoo ne du ñu takk cas social, ndax ñun jigéen ñi dinañ sëy?
Ah, loolu moom du sotti, ndax jigéen moom ñu des ak dèjà dafa bari. Te gannaaw gars yi takkatuñ léegi, takkatuñ ñaar bay takk ñett. Ah, nañ jéem a jàppale xale yi rek, ñu jéem a dugg ci affaire yi.
Mais foogoo ne wërsëg fu ne lay jóge? Tey mën nga takk benn nit, xëyul gontul, muy jigéen, nga takk ko yóbbu ko sa kër, Yàlla ibbi xéewal yëpp, nga am loo ko yore ba moom sax du xëy di sonn di liggéeyi.
Loolu la kay, loolay yoon sax, parce que wërsëg moom Yàlla rek a xam. Des fois mën nga takk nit, sa wërsëg yëpp ubbeeku. Nañ takk ci xale yi rek.
Kon d'accord ne yow du ma takk cas social amul fenn?
Non, non, bu dee loolu la kon ñu bëri duñ sëy. Waaw, dëkk bi cas social yi fi ëpp de.
Cas nga ne cas social
de ñoo fi ëpp. Góor ñi sax ay cas social la joxtu wala ak jigéen ñi.
Góor ñi sax am nañ ay cas social.
Góor ñi sax ay cas social lañ koy laal.
Ngeen war a fipp tam yéen jigéen ñi.
Ah, ñu ngi ñi dañ góorgóorlu.
Dee leen fippu di góorgóorlu. Bu ñu nee duñ takk cas social, ngeen leen yéen góor ñi tam ay cas social ngeen. Waaw. Aco, lan mooy sa dernier message tey? Lan ngay wax askan bi pour ñu dégg la en toute sincérité?
Ah, nu may wax sax, ndax góor ñi, ah, nañ takk ci xale, ku ci gis daal di ànd ak nit te nga bëgg ko, ah, nga takk ko te Yàlla rek tax, parce que am am moom du dara. Sëy moom jàppalante la ak muñalante rek, waaw. Waaw.
Aco laay, waaw, kon nañuy takk ci xale yi rek, nañuy takk ci xale yi. Nga góor ñi di bàyyi di wax loolu, bàyyi ma laaj góor ñi ba xam ñoom lan moo tax seen choix, ñu choix loolu. Sëñ bi neen def?
Non, maa ngi jégalu nag, joxal sama copain bi mu wax quoi. Non, jox bàyyi, jox naa mu wax, bàyyi mu wax.
Fall, maa lay siyaare.
Ça va.
Maa ngi ci jàmm.
Di sant Yàlla bu baax.
Naka ngoon gi?
Ah, ça va, cool.
Cas social la moo tax ngeen ni góor ñi duñu takkati cas social?
Ah, mais Sénégal moo doy waar quoi. Sénégal moo métti métti nga xam ne mooy loolu. Moo tax pour nga takk si cas social day xaw a doy waar quoi.
Waaw. Mais yéen góor ñi am na ci sax yéen ñoo xam ne ay cas social ngeen.
Non, bari na. Sénégal lu mu méttee dafa laal góor ñi, laal jigéen ñi. Moo tax cas social amul góor amul jigéen. Si ñaari sens yëpp la nekkee quoi. Mais Sénégal moo demul quoi, bu demoon cas social dina wàññeeku waaw.
Sénégal taxawe quoi.
Sénégal li tax maanaam demul, maanaam nit ñi dañuy góorgóorlu te mënuñoo dem. Nit ñi dañuy bëgg liggéey, mënuñoo liggéey. Moo tax man la demul. Te tamit dem dafa bokk si dund, te Sénégal dund gi dafa metti. Sama copain bi, ñun Louga leen dëkk, fa leen jógee, dañoo ñëw fii pour féexlu. Xam nga dafa ñëw vacances, ma ànd ak moom. Mais da ngay xam ni Sénégal demul quoi, dafa metti waaw.
Mais tey yéen bu ngeen taxawee ngeen du ngeen takk cas social, jigéen ñi taxaw ne du ñu sëy ak cas social, est-ce que Sénégal du gën a metti?
Non, man du ma ni du ma ko sëyee cas social quoi, ndax parce que man mi nga xam am naa soxna waaw, li ma Yàlla di suturaal maa ngi si.
Wala lawal bi yaa na ataay, yaa ngi get sound de, get sound. Na nga def? Salaamaaleykum, na nga def?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm? Naka Malibu?
Caméra bi baax, dal ma ko jégal.
Ah, da ngaa ragal caméra? Da ngaa ragal caméra?
Ragalu ma ko sax.
Waaw, léegi lan moo tax?
Maa bëggul feeñ télé rek, xaw ma télé la.
Man dama ñëw di waxtaan ak yow rek nii, xam nga génération bi, xam nga des fois génération yi dañuy të. Xam nga ñu war a waxtaan rek indi thème, parce que góor ñi ñoom nee nañ duñ takk cas social. Man loolu rek laa lay laaj waa.
Ah, ça dépend rek, góor yëpp yemuñu de. Ça dépend rek, parce que amour moom mooy compter quoi. Na nga mooy tax na nga ko bëgg mu bëgg la rek, loolu moo si am solo quoi. Loolu laa si xam ne.
Mais koom-koom bi ci la bokk, non?
Ah, si la bokk moom, ndax koo tax moom, wax dëgg Yàlla, ñaan nga Yàlla pour mun ko yor tamit quoi. Waaw, ndax si la bokk.
Mais xam nga yéen ñëpp bu ngeen toogee ngeen ni du ngeen takk jigéen ju yorul, xam nga kon ñun duñu sëy parce que ñun ñëpp yoruñu quoi.
Non, ñun waxuñu ko de.
Non, am na ci parti góor ñi.
Ñu ko wax, mais moo tax man la góor ñëpp yemuñu rek, ku ne ak sa vision quoi, ku ne ak ni ngay gisee rek.
Yow la ma sa vision envers les femmes maanaam?
Man xool ku ma bëgg rek, incha Allah ma taxu ko mun ko yor, loolu rek. Waaw, am si moom yërmande, bëgg ko, loolu mooy am, loolu moo si am solo quoi.
Parce que d'habitude bu seen wërsëg yi àndee, lépp mën na am après.
Waaw, tamit sëy boo si dugg da ngay ñaan Yàlla rek mu defal la si barke ak jaamu, ñu am si njaboot yu baax. Waaw, loolu moo si am solo.
Baye Faale sa moroomu góor ñu takk ci xale yi te bàyyi naan ay cancer.
Tamit booy tamit nañ yem quoi, booy xam nga rek.
Li moo tax bu ñu waxee ngeen ni booy nañ am, pourtant booy réglé nañ de.
Ah, jamono bi dafa tëradi de, instant bi si aaxiru zaman lañ nekk de. Da ngay gis, waaw, da ngay gis xale yu ndaw ñu lu ñuy xam sax mag yi duñ ko xam. Tamit da ngay tiit quoi. Tamit jabar boo koy takk da nga koy tànn quoi. Tamit ku nekk ñaan na Yàlla am jabar, am ci ay doom yu barkeel. Waaw, te tamit jigéen mooy lépp quoi, mooy meññ. Yeah.
Mais est-ce que yéen tam du ngeen jéem di waxtaan ak jigéen ñi, maanaam boo nekkee gel jigéen nga koy delloo si, du ko xamal àdduna pour mu xam ëllëgam quoi?
Booy boo leen delloo si ñoom, benn ngaaxa lañ lay jàppee sax, benn ngaaxa lañ lay jàppee rek. Boo leen di delloo si nii, dañ naan noo kii bëggul dara. Ñoom daal na nga sadik rek. Waaw, na nga sadik rek.
Di dóore, di matte, di kajje.
Di gaje, yaa ma gën a.
Relation yooyu ñu ngi am ba tey.
Booy ñoo bëggul boo góor buy doxal quoi, ku leen di conseiller affaire yooyu noonu. Xam nga rek tamit am na ñoom dañuy gis jigéen am si moom yërmande di ko conseiller, mais ku jigéen gi day gis ni kii amul xel, xaaral ma profité, xam nga, jéem ko nax affaire yooyu. Après loolu mooy siisuloo nag góor ñu bari. Baaxul quoi. Nit moom boo koy bëgg, bëgg ko te Yàlla tax quoi. Mais bul ñëw nga ni nit dama ko bëgg ba pare ne si àll bi di def lu la neex tamit, loolu tamit du yoon quoi. Yeah. Tamit maa lay remercier, merci.
Ajolaay, bàyyil ma tëjee fii émission bi. Dégg nga sama xarit bi wax na wax ju am solo, sëy yërmande da koo lar, waaye bu ñu nee ki am laay takk waaye ki amul du ma ko takk, yaakaar naa ñu dul sëy dina bari, mais ñu dul takk jabar tamit dinañ bari. À chaque fois nii lañ koy defee, dañuy daal di wàcc waxtaan ak askan bi parce que lii da ciy baax, divertiru ka foore mbalagante, ah, parce que life bi foofu la toll. Boo toogee sa kër, stress bi day bari, xalaat bi day bari, nga ñëw place féexal sa xol. Infirmier bi tam day wàcc place bi rek, moom tam àndandoo ak yow dundal sa xol ba jaajëf. Ah, ak beneen ba may demaat daal di indee ci beneen tam rek bokk koog gars yi neen def.